Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Maa ngi koy jox ndigal. Voilà, mu ngoog.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah, xaatim al anbiyaai wal mursalin. Wa baad, mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di ndokkeel ci turu Cheikh Baba Lamine mi nga xam ne mooy wakiili daad. Toxtoo nag te en na ma en bu diis, su fekkoon ne dafa génn wala dafa dem, kon danaa gën a oyof. Waaye loolu mas naa seede Cheikh Mouhamadul Haadi di wax loolu ci kanam Alaaji Abdoulaye. Ñun benn benn kurus lañ, kurus 100 pere ci nekk ak ay dogal ak ay digal. Waaye soo waxee kenn ci ñun rek, ñun ñëpp, ñun ñëpp la. Kon nag Baba mi nga xam ne moo fi nekk di mag doomi Cheikh Ibrahim, teew fii, gàmmu gi gàmmoom la. Ñun dañuy ñëw rek wéttali ko, dañuy ñëw rek toog dend ak moom. Suñ sañoon dañuy toog di déglu ci moom, di jël ci moom, waaye amaguñ sax luñ jël ba di ko joxe. Waaye nag su joxee ndigal, xamuñ lu ñuy def. Xanaa lu ci manqué rek ngeen xam ne ci man la, waaye lu ci mat Cheikh Baba Lamine mi nga xam ne toll na ci foo xam ne su fekkoon ne du Yàlla rek, kenn mënu koo déplacer Dakar di ko indi Kaolack. Waaye du tànqamtalu dara, waxtu wu nekk li muy enu ñëpp dañ ko cee yërëm, ndax li muy def. Waaye moom xam na ne gannaaw lii ndigalal baayam la rek, ci lay nekk. Kum ci sant tamit moom ngay jàppale. Tool bi toolam la, waaye ñun ñëpp xaadimul umma Seydi Mouhamadoul Mahi mi nga xam ne mooy xalifa bi, moom mooy ndigal rek, ñu topp ñëpp topp ci gannaawam. Gannaawam nag Cheikh Mouhamadul Amin mii moo fi nekk. Su santaanee ñu def, su teree ñu bàyyi, su ne waxal nga wax, su ne noppil nga ñu noppi. Loolu rek mooy suñ dor. Leneen lu ñu def rek lu dul loolu defuñ suñu war a gar. Kon nag digal na ma, waaye lu ci manqué ngeen xam ne ci man la. Taalibe buy jéem den nekk sëriñam mu ne ko taril, loolu rek la. Bàyyi ngi tagg yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci xasida bi nga xam ne mooy Nurul Basar. Dañ daan aadaw ci gàmmu gu njëkk gi ñu def Hamziyatul Busayri bi nga xam ne Busayri moo ko def. Bàyyi di waaye bàyyi def na lu mel ni li nga xam ne noonu la Busayri def daal. Waaye nag moom da daan jiital bis bu njëkk bi muy bis ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bisab ñaare, bisab semaine bi nga ñu tudd nag mu ne mu def ci bosam pour jàngale ñu. Ñun nag ñu ngi jottaliku ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Ngeen xam ne moom lañ taxawal jëmmi baaba ji nga xam ne moo dend ak ñun, moom mooy jëmmi Cheikh Ibrahim. Ñun day lépp loo xam ne dafa askanoo ci Baay, loolu ñun dañuy jëlee ci ndigal rek ni ko ni péricouse gi mel. Su ne moo wàcce léegi ma wàcc, su ne moo noppil ma noppi, su ne moo waxal itam, su ma amul lu ma wax sax danaa jéem a ut lu ma wax rek day. Baay ngi wax ne nuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaar. Yàlla fi nekkoon ba fi dara nekkut, su fi lépp jógee jëmmi Yàlla jooju moo fi teeru day. Mooy tajalli bu njëkk ba nga xam ne mooy nekk ak Yàlla gi. Loolu amutoon benn seede, jëmmi Yàlla ji rek moo fi nekkoon. Mu ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'raf fa xalaqtu xalqan wa bihi yaarifuni. Bi nga xamee ne def na tajalli ñaareel nag, muy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amut benn matière première boo xam ne mu ci lañ koy jëlee rek, ndax Yàlla rek moo fi nekk, amut leen lu fi nekk day. Ba nga xamee loolu am na nag te bëgg naa defar leneen, ci boppam la jël day, muy ak leer mu def ko muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn xamut fan la nekkoon, nekk na ay junne junne at kay, ndax booba at amut, bis weer amut, kenn xamut ci nuñ ko kontaanee te kenn seedewu ko rek day, lu may jëmmi Yàlla ji rek day. Mu nekk foofa moom yonent Yàlla Muhammad di jaamu boromam, di bennal boromam, di nekk ca lam nekk ab diir. Kenn xamul nu mu doon jaamoo, kenn xamul nu mu doon nekkaale ak borom rek day. Waaye nag ba mu soobee Yàlla pour mu ba def nit ñi, dafa def tajalli lu mel ni seetu. Seetu soo jàkkaarloog moom looy gis? Sa bopp ngay gis. Yaa ngi fi te nekkoo fi. Soo yëngatoo mu yëngatu, soo reeyee mu reere day. Waaye nag du tax mu dem mu doon leneen. Du soo xamee ne mi ngi fi waaye nekku fi. Loolu la mënoon a def jaarale yonent sallallahu alayhi wasallam pour mu gis boppam. Mu ne mu gis muy jëmmi taar, jëmmi mat. Su fekkoon ne Yàlla dana am melokaan, melokaan wala em rek day. Mu daal di ñam kersa ci boppam. Ba mu amee kersa ci boppam, doomu aadama su fekkee ne ñu am na kersa dafay ñaq. Ñaq woowa moo jur géej. Moo tax géej moo njëkk a bàppeekoo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu la tax sax Njëkk bi Yàlla bind mbir yi, booba arsh ak Yàlla gi ci géej gi la ne woon. Wakaan moom la Alquran di wax, wa kaana arshuhu alal maa'i, mu nekk fa ba mu nekk fa. Waaye weggu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moo bappeeku ba mu wàccee, nekkut di noppit, daf doon babb di yëngatu. Ba léegi soo demee melokaanu géej noonu la rek day dafay bëbb di yëngatu, yëngatu booba daal di jur puurit. Puurit mooma ba mu demee ba yëngatu bi ëpp, mu daal di def ay xeer di fenqalante, fenqalante yooyu saxat daal di génn ca, ba ca saxat si génn ba mu neexee Yàlla nag, mu daal di jël su purit moom nga xam ne moo doon moom lañ cee defaree suuf, xeer yi nga xam ne ñoo doon fenqalante ba mu defar ci asamaan rek day ba mu nekk rek ba gannaaw Yàlla mu daal di jël àddina bi ne def ko juróom-ñaari xaaj, géej juróom-ñaari géej, suuf juróom-ñaari géej. Waaye bisab dibeer nag, bisab dimanche ci la commencé. Fekk nag dafa waxoon ne Yàlla xal naa defar doomu aadama, ba xam naa defar ay nit ñoo xam ne ñoo tax ma bind nit ñi. Moom la wax ne minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Ba mu nga xamee ne nag nar na loolu, bàyyi mu ne borom kër su bëggee defar kër, samp kër, da ngay defar la fa nekk yépp. Ka ngay éviter nag nga door ko indi, da ngay defar taabal ja, indi lépp lu aju ci teraanga ji daal teyal ko rek. Moo tax yonent Yàlla Adama moom la Yàlla mujjee defar ci defar yi mu daan def. Defar bu njëkk ba mooy sance àddina bi, bisab dimanche la. Ba nga xamee ne ci la dend suuf si, daal di jëmbat ci garab yi rek day dem, muy bis bu njëkk. Moo tax ba léegi muy bis boo xam ne moom lañ taamu pour sanc. Bisab ñaareel ba, booba bis amut, waaye toftale bi ni mu toftaloo rek ba léegi yaaram sax suñu compte bis yi noonu lañ koy compter rek. Bis bu njëkk ba mooy yowmul ahad, isnayni mooy altine. Altine jooje ci la defar géej gi daal di ak jant bi daal di defar, daganal seen daw. Foo fekk jant mi ngi wëndeelu du toog, moo tax muy bisab tukki rek day. Ba nga xamee ne loolu am na nag, moom bisab ñetteel bi, yowmu sulasa, mu defar ci géej gu neex gi rek. Géej gu neex gi daal di daganal seen naan ba àllarba jot, mu daal di defar, mu defar géej goo xam ne mooy géej gu neex gi, moom la ñuy naan. Ci moo tax muy bis boo xam ne moom lañ taamu pour naan garab rek day. Alxames mu bind ci ñaari kër, xaaj àddina bi yëpp def ko ñaari xaj, wañ waat ci màggaayam bi ne bu njëkk bi dana ci def xaritam yi nga xam ne soo moom moo leen tànn, sopp na leen boppam. Yàlla ñu ci Yàlla boole muy bis muy ñii dem aljanna. Këram ñaareel gi nag mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo déggu ndigal, ñoom ñoo fay jëm, Yàlla ñu ci Yàlla musal de. Fekk waxoon na ne yi moom Yàlla ne xal naa defar ay mbindaakoon yoo xam ne dañuy nekk ci kaw suuf, waaye doomu aadama bu mooy sang ba rek day. Malaaka yi loolu jaaxal leen lool. Ñoom malaaka seen jikko mooy laa yaasuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna. Malaaka du lekk, du naan, du nelaw, du def dara lu mooy sabbaay sabbal. Moo tax ñu ne Yàlla: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ah, nun ka ngay bindee ay mbindaakoon yoo xam ne ñun sa ndigal rek la ñuy topp, loolu ñu sant loolu la ñuy def, duñ lekk, duñ naan, nga nag nar fee indi ay mbindaakoon yoo xam ne dañuy mooy sa ndigal di tuur deret rek day. Ba yëfi sàppee Yàlla nag mu daal teewal Adama. Ba mu teewalee Adama daal di yëkkiwal ko mboolem xam-xam yi, lépp lu mu bind rek mu yëkkiwal ko, daal di oo leen malaaka yi, ñoom ñoom ñu dajee, mooy leen: ambi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiina. Ma ne digal leen ma tur yi su fekkee ne dëggu ngeen. Ñu ne ko: subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimu hakim. Ñun tudd nañ sag sell yow suñ borom, ñun mënuñoo xam lu may la ñu xamal te yow xamaloo ñu di rek. Mu laaj Adama, ba Adama bañ ko laajee lépp lu ko Yàlla laaj rek mu daal di tontu ko rek ak lu tax mu def ko rek day. Mu ne ko nag, mu ne leen gannaaw jiitoo na leen, xam na loo xam ne xamu leen ko, sujjóotal leen ko. Bàyyi mu ne Yàlla lépp lu muy def ci xam-xam la koy jiite, lépp loo xam ne dafa nar a aw yoon ci loolu ci xam-xam lañ koy jiitee. Moo tax suñ diine ji nga xam ne mooy diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alquran li ci njëkk a jàng, li ci njëkk a wàcc mooy iqra. Waaw, ba loolu amee nag, malaaka yi ñoom ñëpp ñu sujjóot. Bañ sujjóotee, Iblis daal di ne moom: naka laay sujjóotalee koo xam ne yaa ngi ko defaree suuf ak ban, man nga defaree ma leer, ma di ko sujjóotal? Ñoom ñëpp bañ sujjóotee sujjóot booba, bàyyi mu ne am na ñu ne 3 fan la, am na ñu ne semaine la, am na ñu ne weer la, waaye lu ci mën di am daal, bañ sujjóotee ba siggi, dañoo siggi gis Iblis mu ne sàtt moom taxaw sujjóot rek day. Ñu xam ne Yàlla moom mooy dimbale kuy topp ndigal, waaye ku topp ndigal te moo la dimbale rek day. Ñu sujjóotaat sujjóotam ñaareel. Moo tax foo fekk sujjóot ñaari sujjóot la, bu njëkk bi ndigal la, bu ñaareel bi sant Yàlla la. Mu daal di noonu nag, noonu la Yàlla def nag ñoom muy mu fekk ban boobu bi ko Yàlla defaree ba mu amee 40 fan la mu doon ban, ba mu amee mu teg ci yeneen 40 fan mu doon ban bu dëgër buy kalang-kalang mel ni li ñuy tabaxee ndaa.
Mu tegale ko di ko tegale par 40 fan, 40 fan, ba mu am 9 weer, mu daal di génne ko, dawal ruuxu ci moom. Ruuxu googu bañ ko dawalee ci moom, ca tànk yi la dalee. Ba mu ñëwee ba ca tànk yi mu yëngatu, ba mu demee ba ca xol ba mu tisooli. Bi mu tisoolee alhamdulilah, moo tax alhamdulilah Adama moo ko njëkk a wax. Ba mu ko waxee, Jibril ne subhanallah, subhanallah. Yàlla ne alhamdulilah, Adama ne alhamdulilah, allahu akbar. Yonent Yàlla Ibrahima moo ko njëkk a wax. Yonent Yàlla Nuux moo wax laa ilaha illallah. Say sang way njëkk way mujj moom moo ca teg laa hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Yooyu mooy kaddu yi nga xam ne moo samp doomu aadama, moo ko dëkkal ci dër bi nga xam ne mooy àddina rek day. Mu nekk fa nag moom, ñuy dem di dem, fekk nag ñoom Yàlla dafa wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu. Mu ne kóllëre gi nga xam ne mooy doomu aadama ci kaw suuf, daf koo gaaral ñooñ kaw ak ñoom suuf. Kum ko gaaral nga gàntal, mu gaaral ko aadama. Fekk nag booba ma nga ca aljanna mook jabaram. Ba ko Yàlla dafa pare, dafa nekk ca aljanna, ne ko askun anta wa zawjuka aljannata, wa zawjuka aljannata. Ba mu demee nekk ba nekk ca kaw asamaan sa, Yàlla gaaral leen ñoom ñëpp ñu wañ, mu daal di gaaral aadama. Yàlla aadama ne ko su fekkee ne sa ngërëmaane ngi ci day, man danaa nangu. Mu ne ko aha, danaa la tuumaal nag. Mu ne ko moom caag su fekkee sa ngërëmaane ngi ci rek day yaa. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa nangu examen bi, nga xam ne examen nañ ko mboolem bindaa ko ni ñoom ñu gàntal, yow laay def nga doon seen sang, ndax yaay jur sang yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaay doo baayam. Dëgg la, aadama ci aada dafa mel ni moom moo jur yonent Yàlla Muhammad. Waaye yonent Yàlla kay mooy ndey bàyyi, mooy ndey maam yi sax, ndax lépp ci moom lañ ko jëlee, lu dul jëm Yàlla ji rek ca moom lañ ko tibbee. Kon kay moom moo leen jur. Waaye nag Yàlla daf ko wax ne bindal naa la aw nit woo xam ne ñoo ñëwaguñ. Fekk mas naa toog ci jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne am na aw nit woo xam ne bëgg naa leen. Bis bu Yàlla taxañee asamaan si ak suuf si, wàcce jant bi ba nit ñi dégg seen yur yi ni ñuy baxee te dee du am. Keroog ke ñëpp ker rek lañ bëgg, keroog ker gi may Yàlla di keral ñooñu danaa ko bokk ak ñoom de. Ñu ne ko xanaa ñooñu ñooy malaaka yi? Mu ne déedéet. Ñu ne ko xanaa ñooñu ñooy jinne yi? Mu ne déedéet. Ñu ne ko xanaa ñooñu ñooy soodaa yi? Mu ne déedéet. Mu ne ñooñu ñan lañ? Mu ne ko ñooñu aw nit lañ, doomi aw nit lañ. Waaye nag dañ maa dégg rek, bëgguñ bëgg ma te gisuñ ma. Moo tax ma itam bëgg naa leen, seede leen bëgg naa leen rek day. Boo taxam ca saaba yonent yi, ñoom ñëpp dañ doon mébét bokk ci ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñi Alquran di waxat naan leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Yéenay gën ci xeet woo xam ne ñoom lañ dem, moom lañ bindal doomu adama. Ndax lu ko waral gën googu nag, li ko waral mooy di santaane yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, di tere li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla bañ rek day. Lu mel ni jataay yii nga xam ne moom lañ jataay, dara waralu ko lu may fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad mi nga xam ne moom moo juddoon ci bis bi, bis tey bii lañ ko tuddee woon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bis ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi bàyyi ñi Yàlla doon wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, moom ñoo ko bëgg bëggeel goo xam ne mas nañoo laaj Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko ndax da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu noppi. Ñu ne ko ndax xam nga ko? Mu ne du ma wax ne maa ngi koy danaa ko gis, du ma wax ne xaw ma ko itam, waaye li nga xam ne moom laay wax mooy ne su ma teewoon xam naa ko xameel goo xam ne bëgg naa ko bëgg googu xam ne su teewoon ci suma kanam itam bëggeel googu dara du ci yokk rek day, ak xameel googu rek day. Moom sallallahu alayhi wa sallam, ba loolu amee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di bind Adama. Ba mu ko malaaka yi, gannaaw bu mu leen waxee ñu sujjoot, ñoom ñi ñu sujjoot ba mu des Iblis. Iblis ne ko, mu ne ko nit ñi nga xam ne bàyyi mu ne foo natt juróom-ñaari sere ci àddina, Iblis jaamu na fa Yàlla ay junne junne at kay. Waaye nag gannaaw topp ndigal loolu, Yàlla daf ko wax ne ko dàq ko ci yërmandeem. Mu ne ko nit ñi nga xam ne ñoo tax li ma suma liggéey bi ma liggéey ñu yàq ko, wallahi soo ma bàyyi leen ñoom, soo guddalee suma fan danaa topp, danaa leen danaa fayee ko ci ñoom. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shimalihim. Mu ne danaa leen dikkee ndeyjoor, danaa leen dikkee càmmooy, danaa leen njëkk dikkee par xarfu, danaa jóge dikkee penku rek day, ba fayeeku ci man mbugal gi nga xam ne ñoom ñoo tax mu dal ma rek day. Bàyyi mu ne ba muy wax loola, fàtte naa wax ci suuf, fàtte naa wax ca kaw itam. Moo tax jaami Yàlla bi suy julli, suy ñaan Yàlla, dafay tàllal ay loxoom. Du caageen Yàlla foofa ca kaw rek la nekk. Suy juddoo itam, suy julli itam dafay sujjoot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne jaam bi waxtu bi muy gën a jege boromam mooy moom mooy bu sujjootee. Sujjoot boobu nag taxul mu jege Yàlla. Yàlla ma nga fépp, ma nga fépp. Ndax nit ku nekk sa jëmm ji, sa bët yi nga xam ne moom mooy xool, Lu mu jàkkaarloo dana ko xool, waaye mënta xool boppam rek day. Loolu la doomu aadama mel rek. Noonu la Yàlla mel ak nit ñi ci àddina bi rek day. Ba loolu amee nag, mu bind yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu defaree Adama ba tisoor yi ki ñëwee, mu ne alhamdulillah. Jibril ne subhanallah. Yonent Yàlla Ibrahima ne allahu akbar. Yonent Yàlla Nuux ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah rek day. Bu loolu amee nag, Seydi sanga booy njëkk way mujj, moom mu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, mu tekki laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Mu ne mooy baat yi gën a mag ci ñi gën a mag li ñu indi rek de ci kaw suuf rek, indil ko doo jullit ñi, muy seen yërmande rek, di seen dundukaay. Ba loolu nag amee, Yàlla bind Adama ba mu jógee ba taxaw, fekk mu daal di jël faar ak càmmooy gi, defar ci tànk, defar ci Xawaa mi nga xam ne moom mooy jabaram. Mu daal di, ba mu jógee rek, daal di xool, gis mu nekk ci wetam di jigéen ju rafet. Mu jóg rek, buur, malaaka yi daal di xaacu ne Yàlla, lii dañ doon wax, naka lay booloog moom te du jabaram? Mu ne wax leen ma luy kii, lu koy daganal bopp, luy takk sëy bi. Mu ne ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari yoon, ñii ne 12 yoon. Su fekkee Adama ak Xawaa ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a bind ci nit, ñooñu seen sëy ba ñu ngi ko takkee ci laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Kon kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen mag day, moo mag ñëpp, moo mag ñëpp. Nekkoon na fa mu nekkoon di fa nekk. Mu ne kuntu nabiyyan wa aliman bi nubuwwati wa Adama bayna al-maa'i wa tiini. Nekk naa di ak yonent, xam sama yonent gi, te fekk Adama nekku ci diggante, nekku ci, mi ngi ci diggante ban ak tan. Sëriñ Maamun teg ci ne booba sax ban amut, tan kii amut tayit. Ba loolu amee nag, moom mu nekk fi nag, Yàlla jël leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne moom moo taxoon mu def. Moom la Baay di wax nuuru awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usul wal anjaal. Leer googa day moo fi njëkkoon ba fi dara nekkut, te su fi lépp jógee, jëmmi Yàlla ji rek fi des rek day. Jëmmi Yàlla ji nag, su kenn ku nekk delloo ca baayam, koo ko dem ci baayam, koo ko delloo ci baayam, du dem lu may mujjee ci Adama rek day. Adama daal di dem ci yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad dellu ci Yàlla la woon, dellu fa mu nekkoon rek day. Ba loolu amee nag, mu jël leer googu def ko ci ndigalam, ci gannaaw ndigal gannaawam. Ba loolu amee, mu def ko ci ndigalam. Suy dox rek moom Adama, gis malaaka yi topp ko di ko sabalal. Mu ne sama borom, ñii nga xam ne dañ may topp rek, fu ma dem ñu topp ma, xaw ma luñ ma toppee rek. Mu ne ko leer gi nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind, moom laa dénkaane ci sa ndigg rek day, moo tax ñoom moom la ñuy xeeñtu rek. Mu ne ko waaye defal ma ko ci suma loxo, ndax ma itam ma jàkkaarloog moom day. Mu daal di defar ko ci juróomi weem yi. Bàyyi mu ne baaraam ak sa nekkaay bi ci la def leer ak yonent Yàlla Muhammad. Ba ca topp mu daal di def ci leer ak Aboubacar Siddiq bu mag bu gudd bi ne mu def ci leer ak Omar ibn Khattab. Benn bi mu def ci Seydina Ousmane ibn Affan, ba moo tax ci baaraam sànqaleñ bi, baaraam sànqaleñ nag mu def ci Ali ibn Abi Talib. Moo tax mu ne we kaawtee fa fi, ndax waxtu woo demee ba ree jàppale seytaane bëgg laa man, waxtu woo xoolee sa wey rek day ree yooyu dana taxaw rek day. Ndax loolu dara warul ko lu may weggu ko fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkoon rek day. Adama nag di dem di dem, mu nekk nag daf daan ñu may ko Hawa, bañ ko mayee Hawa 20 biir la biir, biir bu nekk góor ak jigéen la woon. Boobu nag di taxawaay askan. Dañuy jël góor gi ci biir bi may ko jigéen ñi ci biir bi rek day. Bañ ma Adama dañu di ko def ba mu doon 20 yoon, ba mu dee 21 ba rek, ka nga xam ne moom la caatoon mooy Siisa. Siisa moom àndut ak dara. Bàyyi mu ne Yàlla bëggut yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jur ñi dañoo ak dara. Moo tax moom kenn rek la jur ba mu ko juddee rek day. Adama tuuti la toog rek mu gis malaaka yi toxu ci Siisa di ko topp. Mu daal di tawatal borom, mu ne ko leer gi ma la dénkoon day, moom dem na ci sa doom ji nga xam ne moom mooy Siisa rek day. Mu ñëw ci Siisa ne ko aha, man kat damaa jaayante woon ak suma borom ne leer gii du ma ko def fenn fa duñ ko def ci benn lu may sëy bu dagan daal. Mu ne nag ci la nag Yàlla ne kii, mu ne Busayri ne Yàlla dañu di tànnal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ndaw ak ay baay, la ko dalee ca Adama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne naka jekk àddina bi juróom-ñaari woyu yi nga xam ne ñoo tax wërsëg yi di wàcc, ñoo tax taw bi di taw, ñoo tax gàncax gi di sax. Loolu ñoom juróom-ñaar, waxtu wu ci kenn manqué rek danañ jël keneen def ko de remplacer ko rek day. Mu ne bàyyi mu ne kon dàquwut ak la ña dañuñ di ko tànnal ay ndey ak i baay, la ko dalee ca Adama ba ci yaayam rek day ak baayam rek day. Mu daal di nekk foofa nag, leer googa di toxu moom yonent ba ñëw ci kii. Waaye li oo si Siise mi nga xam ne moom mooy caatam, ah yoon Siise mi nga xam ne moom mooy baayam.
Mooy caatam. Ba Siisa mooma ba mu nekkee malaaka yi di toxu di dem ci yonent bi sallallahu di dem ci Siisa. Ba ñuy dem ca moom nag, moom mu ñëw ne ko: man ko dama jaayante nag sama borom ne leer gi muy leen leer gi dañ ma dénk leer goo xam ne duñ ko jaarale ci benn sëy boo xam ne kiiwut. Moo tax Yàlla di ko tànnal ay ndey ay ndey ki baay, la ko dalee ca Aadama ba ci yaayam ak baayam rek day. Mu ne ba loolu amee moom yonent boobu sallallahu alayhi wasallam, waaye li óor mooy Siisa maamam la. Siisa li óor mooy yonent Yàlla Nuuhun maamam la, yonent Yàlla Ibrahima maamam la. Yonent Yàlla Ibrahima moo ji Ismaïla, Ismaïla itam maamam la, moom moo ko dugal ci jaziratul arab, ndax Ismaïla ma nga nekkoon, Ibrahima ma nga nekkoon ca Palestine, mu daal di gàddaay di jëm Misra. Foofa nag la foofu loolu ko indi Misra rek. Ba loolu amee fekk nag moom dafa amoon buuri Misra dafa fiiroon a fiir ba nga xam ne mu ne ku am jabar ju rafet daal moom rek moo ko elloo. Ku am jigéen yoo xam ne jigéen ju rafet la rek ñu jël ko. Mu ñëw nag ba ci duwaañ ba daajal ko kees jabaram ji nga xam ne moom mooy jabaram ji, jabar ji mu daal di Saarata, mu ànd ak Saarata ba ci mu daaj kees daal di def ko ca. Ba mu ko ca defee, ba mu ñëwee ba ca duwaañ ba, mu ne ko lu ne ci kees gi? Mu ne ko du ma la wax lan la, waaye laaj ma lu la neex rek. Booba duwaañ li ñuy fay loolu lu nekk nag suñ ko xaajee ñeenteeli xaaj ba, mu ne leen laaj leen ma ñeent ci lu leen neex, waaye kees gi kenn du ko ubbi. Ñu ne ubbi ko nag. Bañ ko ubbee fekk muy jigéen ji gën a rafet ci àddina, muy Saarata rek day. Ñu yóbbu ca buur ba. Bañ ko yóbboo nag, Yàlla yonent Yàlla Ibrahima dafa fiiroon, bu demoon ba génn bëtam yi rek dana sikk ci jabaram. Waaye nag Yàlla daf ko defal uññil ko fu mu dem rek mu jàkkaarloog moom, ba ñu indi ko ci buur bi. Buur bi daal di yëkkati loxoom teg ko rek day, nërmalam jinne daane ko muy cat cat, ñu def seeni baqar baax ba mu déet si at ba mu si at ne indi leen ma ko, ñu indi ko, mu daal di tegaat loxoom rek nërmal ma daane ko. Ba mu ko defee ba mu ay yoon, mu daal di ne ko: xanaa yow njabarkat nga? Mu ne ko: man du ma njabarkat, man jabari Xalil laa, moo tax Jalil du nangu ku ma taq rek day. Mu ne mu daal di fekk mi nga amee aw feru jaamam, mu ne ko: gaawal nga génn suma dëkk bi rek day, ma jox ko addiya ji. Fekk Ibrahima ngi gis yëpp. Ibrahima daal di ba mu ñëwee, mu ne Yàlla musal na ma ci buur bi, waaye nag may na ma aw feru jaam boo xam ne man suñ nekk bi man am naa 90 at ak 9, yow am nga 120 at, te doom rek laa gis ne moom mooy sa bëgg-bëgg rek day, te amagoo doom. Kon nag mën naa nga ma jox la kii ndax Yàlla may la ci doom nga mottali sa nisar. Ba mu ko joxee muy Haajara, mu daal di jox ko ba mu joxee rek ñu jébbal ko rek. Gis nga def lu baax amut pertement. Moom itam Haajara ba mu gisee mu nekk jigéen biir rek, moom itam mu daal di ëmb biir xaat. Waaye Isma kee daal di njëkk a am doom, Haajara daal di mu njëkk a am, mu mag ko. Ba mu demee moom itam mu daal di am doom. Kii moo jur Ismaayila, kii jur Isaaqa. Ismaayila moo jur mboolem tubaab yi ak yahudi rek day. Waaye Isaaqa moom, Isaaqa kon Ismaayila moom moo jur mboolem arab yi, mooy maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu daal di nekk ak moom nag. Bañ nekkee ca kër ga, gis nga jigéen ak bëgg doom, doom yoo xam ne dem nga ba màgga door koo am. Waxtu wu gune yi xeexee rek, Ismaayila daal di mën ko rek day. Mu ne ko nag: man nag muñ naa ba tàyyi, suma doom ji nga xam ne moom rek laa am, bëggoon lu baax ci yow, ba may sa baay jabar, moo tax nga waxtu ne ngay daa man ki ma duma dëkk ak moom. Ismaayila, Ibrahima ne ko: nu may def? Mu ne ko: lu ci mën de am daal moom caag yow daal da nga génn, mën na génn kër gi rek. Yàlla digal ko nag mu daal di jël togg ko ci gëlémam, moom Haajara ak doom ji muy Isxaaqa, Ismaayila, mu def ci boole ci mbuusam ndox ak mbuusam tàndarma. Ñuy dem a dem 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 ba nga xam ne fii Kaaba gi nekk foofu la, mu daal di taaj ko fa rek, daal di ñëw wund dëppaat. Mu oo ko: e Ismaayila, e Ibrahima, oo ko ba muy ñetti yoon, mu taxaw uyu ko. Mu ne ko: koo may bàyyee? Mu ne ko: sama borom laa lay bàyyee. Sa borom moo la wax ne nga bàyyi ma ci àllab kerte ndeng bi? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: kon boyal loolu doy na ma. Bañ demee nag mu daal di toog foofa ndax ba seen yóbbal jeex. Su xoolee jabalu Safa gis njolloxtan la muy leer muy weex, mu daal di dem ba àgg fekk ne du dara, mu daal di dëppaat dem ca Safa. Def na ko ba muy juróom-ñaari yoon. Mu mujjee nag Yàlla daal di xaacu Jibril ne ko: gis nga bu ne gële di nga ak nga bi ndax mer. Mu ne ko: mooy maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu ko dégg jamee rek ñu daal ñu far ci diwaan yi wàllu yi rek day. Jibril daal di ñëw, ñii ne tànkam la fëgg, ñii ne gune moo këddaa. Waaye lu ci mën di am daal, moom Jibril 700 mbagg la doon naawee daal di ñëw. Ba mu ñëwee ne cëpp ci wetu Ismaayila, fekk ba jaa yaay jaa nga dem di daw diggante Safa ak Marwa rek day. Ndox ma daal di ball.
Mu gestoo rek gis ndox mi ñu bal, mu jig mu dem ba bëgg a wann gune gi. Ñu naan zam-zam zam-zam, ba léegi ndox zam-zam loola fa la jógee dalal dalal. Bàyyi mu ne suñ ko bàyyi woon dafay wan dëkk bi yëpp, Makka yëpp ci géej ak zam-zam lañ tege rek day amut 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 ab. Moo tax dañ koy defal ay téew rek génne ko. Waaye nag mu kéemtaan kéemtaan Yàlla ma ngi ci zam-zam booba mës ta ngëcc. Waaye buur bi fi nekk nii defaroon nañu ay palais, defar ay tuyau, defar ay machines yoo xam ne dafay manque zam-zam di leen ko yóbbul seen kii, waaye buñ def rek mu bañ, du nangoo egg ca kaw rek day. Nga xam ne loolu yonent Yàlla rek Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la ko Yàlla jéggal rek, moom la ko kii. Mu nekk foofa nag moom Ismaayila, ñu daal di nekk fa. Jurhum ay aw xeet lañ ci yaaram yi. Ñu daal di seen ay picc ñaarabu la, ñu ne ma jaa ay ñaarabu la day xamee uñ ko ci gox bi. Picc yi duñ nekk lu may fu géej nekk te fii àllab kerte ndeng la. Ñee nañ dem seetu ci lan la. Bañ demee fekk géej ga di wal di wal, ñu daal di nuyoo, ñu fay leen, ñu ñaan ndigal ñu may leen ñu rot. Ca suba su ñu ñëwaat gannaaw ga nag ñu ne ko dañoo bëggoon daal nga may ñu ñu ñëw dëkk say dëkkandoo rek rek. Mu neen may naa leen loola. Ñooñu ñoo nekk ak Isma Hajara ak doomam ji nga xamee mooy Ismaayila. Ba Hajara gaañu, moom màgg ba mu màggee takk ci juróom yooya, ci la cosaani, ci la jële jàngee làkku arab, ci la làkk arab demee nag. Ba loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom feeñagut, waaye mi ngi feeñ ci ñoom. Ibrahima nag ba mu demee ca Saam, waxtu wu nekk at mu jot dana war gëlémam daal di ñëw seet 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 njabootam gi nga xam ne bàyyi woon nañ ko foofa. Benn bis nag mu daal di ñëw fekk Ismaayila ma nga dem rëbbi. Mu daal di nuyoo, mu ne ko maaleykum saamati. Mu ne ko ana sa borom kër? Mu ne ko lu muy toogee, koo xam ne waxtu ne nit ñaa ngi ñëw di ñaan fo dem na uti lu lekk lu leel njaboot gi rek day. Mu ne ko su sa jëkkër ñëwee nga wax ko ne ko jën bi ci buntam bi, jën wi dafa dëng, jën bu dëng baaxut, na ko soppi. Ba mu ñëwee bañ toog di lekk, mu ne ko lu fi xew? Ndax ba mu ñëwee dafa xeeñcu xet ak baayam. Mu ne lu fi xew? Ñu ne ko, mu ne ko am na góor gu bari man-man goo xam ne ñëwoon na fi day, wàccut sax gëlëmam nga mu waroon, waaye daal wax naa wax a wax ba waxam jeex. Mu ne ma su sa jëkkër ñëwee nga ne ko mu soppi jënu néegam bi, jënu buntu këram gi, xaw ma lu yoonam ci loolu. Mu ne ko kooku ngay wax suma baay la. Mu ne juboo, mu ne naa la fase. Ba mu ko fasee nag daal di takk keneen. Ca déwén sa yonent Yàlla Ibrahima daal di ñëwati. Ba mu ñëwee, ba mu nuyoo rek mu daal di fay ko, daal di lalal ko ci suuf ne ko wàccal ma, wàccal ma, ma tatagal la. Mu ne ko man damaa yàkkamti, ana sa borom kër? Mu ne ko dafa génn, waaye cey Yàlla, Yàlla niroo am na nekke kii daal su taxutoon sa ba jaaw bi ma ne moom la, amul dara loo xam ne am na différence ak yow day. Mu ne ko su ñëwee nga wax ko ne ko bu jëne, mu ne ko xaar ma raxasal la sa tànk yi, yaaram dañuy def loolu. Mu ne moom du wàcc, mu ne mu indi sa dala gi raxasal ko ta ay tànkam. Ba pare ne ko mënoon ngaa toog xaar añ ne ndax ma, mu ne ko damaa yàkkamti, waaye su sa borom kër ñëwee ne ko jën wi mu samp baax na, na ko sàmm, jën wi jub yombut. Ba loolu amee Ismaayila daal di ñëw. Ba mu ñëwee xet gi daal di xeeñ ko, xetu maamam daal di xeeñ ko baayam. Mu ne ko am na góor goo xam ne su taxutoon lim la gën a doo mag ma ne yow la, dara dara bàyyiwu ko ci sa melokaan. Mu ne ko kooku mooy suma baay. Mu ne ko nee na jën wi ci buntu kër gi jub na, na nga ko bàyyi. Mu ne ko mu ne naa la denc. Noonu la noonu la yonent Yàlla Ismaayila. Ba loolu amee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaw Yàlla di ko tànnal ay ndey ki baay. Waaye li óor mooy Ismaayil gannaaw Isiisa, Ibrahima Isa ki jur na ko, yonent Yàlla Nooxun jur na ko. Yonent Yàlla Nooxun moom la ñuy wax ne moom mooy Aadama ñaareel, ndax Yàlla ba nga xamee ne moom Alquran a ngi koy nettali, bi nga xamee ne nekk na ci aw nitam ba mu am junney at wala junney at yu manqué 50 at ak day, bët bu set mu dem oo leen ñu të. Mu ne ku dem ba màggat sax jiital sa njaboot ne ko gis nga góor gële lu mu yàgg-yàgg bu ñu topp ci kawam dof la. Ñoom moom nag moom la Moussa ba meree nag, moom Nuuxun ba meree mu ne rabbi inni taza inni rabbi inni anzartu laka rabbi, mu ne ko nii ne rab, mu ne ko bi nga xamee ne moom dem na foofu, moom yonent Yàlla moom Nuuxun, mu daal di ne ko rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaaran falam yazidu du'aa'i illa ghafaaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asaabi'ahum fi aazaanihim wastaghshaw siyaabahum. Foofa la waxee ba ne rabbi laa tazar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaaran, yow Yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf ci ñii, soo leen fi bàyyee yàqute ak réer rek ne oo naa leen ba sonn jëriñuñ dara, bu leen fi bàyyi kenn. Mu daal moom kooku itam mu ne ko nag Ñi la topp nga dajale leen, ku nekk ku ne nga jël ci caar ak rab yi àll yi ak rab yëpp, bu ne mu jël ci peer fekk di defar gaal nag. Moo tax ñoom ñu gënoon a dof. Ñu ne gis nga waxoon nañ ne dof la, waaye ndofam gi indi na tegtal, ndax àll kett nag boo xam ne amul géej, ku fay tabax gaal foo koy dawalee? Waaye nekkete moom am na ndigal ci Yàlla. Ba mu toogee ba gaal ga pare, mu oo xeet wu ne mu daal di jël ci ñaari, ñu daal di dugg. Bañ duggee nag, Yàlla daal di wàcce taw, ndox mi di balee ci suuf di demee ci kaw, ñoom ñëpp ñuy tasaaroo. Fekk nag Yàlla ne woon nag, digoon na ko: yow ak sa ñooñ danaa leen jégg, danaa leen musal day. Mu daal di ne moom Nuuxun mu daal di oote ne yow ne rabbi, yow Yàlla, yaa ma waxoon ne danga ma sowee yaa suma ñooñ. Mu ne ko oo naa leen. Mu ne sa ñu ne ko mu ne yaa bunayya inni mu ne sa awi ila jabalin yaxsimuni minal maa'i. Ñu ne ko dañuy dem ca montagne bee ndax ñu mucc. Mu ne leen laa asima al yawma min amrillahi illa man rahima. Ñoom jabar ja moom bokkut ca ña sowe ak doomam ja. Mu tawatal borom, borom ne ko sa doom yi du de mooy doom yi nga xam ne mooy jur doom yi nga jur sa ndigg li, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo topp sa ndigal loolu, ñooñu laa wax léegi rek. Mu daal di dem ba mu demee, ñoom ñu dem ba asa géej gi fer, nit ñëpp dafa mel moo tax mu ñu naan mooy Adama Sani. Adama mel ni nit ñi ca boobu ña sowewoon ca gaal ga ñoo commencé àddina bi. Kooku maam la ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gannaaw gi nag yonentu Yàlla Ibrahima moom itam doom moom dafa juddoo, ba mu juddoo rek la bañ bokkaale, ndax dafa gis weer wi, ba mu gis ne lii waaw, lii mooy suma, lii suma weer, weer wi ne lii mooy suma Yàlla. Ba weer wa suuxee, mu ne man de kon man de du ma bëgguma Yàlla juy suux. Mu ne falammaa ra'a qamara baazighan qaala haadha rabbi. Ba naaw yi ba jant bi ba jee weer wi feeñ fenkee, mu ne waaw kay, kii moo gën a rëy, haadha akbaru. Bala ba mu suuxee, mu ne nag, mu ne mu jant ba génn, mu ne ngoo ji bii moo gën a rëy, moo gën a leer, kon nag bii mooy suma Yàlla. Ba Yàlla ba jant ba sooyee, bu jant ba suux, mu ne yow Yàlla, soo ma xetlewut danaa dee ci réer daal. Man jaamu naa weer, jaamu naa biddiw, jaamu naa weer, jaamu naa sanc. Mu ne ko nag falammaa ra'a shamsa baazigatan qaala haadha rabbi, falammaa afalat qaala laa uhibbu l-aafiliina. Man bëgguma loo xam ne dafay def ci rek rek, waaye moom ba ci noonu ko Yàlla xamalee boromam rek day. Ñoom nag dañoo amoon ay Yàlla di leen jaamu, waaye nag suñu amee bis boo xam ne dañ koo jàppoon, su jotee ku ne da ngay togg li nga am ci ñam, ñu ñëw teg ko ci kanam Yàlla yi. Su ko defee nag ñoom ñu dem ca àll ba di dajee, di feccoo, di foo ba jant bi soñu daal di ñëw lekk nag, fekk seen ñam yi Yàlla barkeel na ko rek day. Ibrahima daal di ñëw doxee leen gannaaw, jël semmiñ gor Yàlla yépp bañ daanu, mu daal di jël ba benn ba ci gën a mag, mu wékk ko ja, mu wékk ko semmiñ wa. Ñu ne man faala hada bi alihatina ya Ibrahima? Ñu ne ah, am na gune guñ fi nga xam ne day waxtu na mi ngi diingat, laaj leen ko. Mu ne leen, ñu oo Ibrahima ne ko kan moo def nii suñu Yàlla yi? Mu ne leen laaj leen ko, laaj leen ko. Ñu ne ko fasaluhum in kaanu yantiquuna. Ñu ne ko yow xam nga ne ñii duñ xamuñ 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 xamuñ, mënuñoo wax, mënuñoo défendre seen bopp. Mu ne leen uffin lakum wa limaa ta'buduuna min duunillaahi, ndax da ngeen di jaamu loo xam ne mën ta défendre boppam sax de. Ñoom nag ñun Numruud daal di ne nañ ko kii noonu ñu koy def. Ñu ne nañ taxan safara boo xam ne dañuy am weer woo xam ne kenn ku ne da nga say safara, say mat. Bañ ko tegee ba mu teg, ñu daal di mënuñ ko jege safara sax bañ ko taalee, ndax tàngaay wa, njanaaw yi sax di daanu ci ndax tàngaay wi. Ñu daal dañ ko def ci am mbaq, daal di mbaq ko, mu dem daanu ca biir safara sa rek day. Ñu toog di feccoo nag. Yonent Yàlla Ibrahima mu ne guddeem dundam bi ci àddina yépp, mu ne dundam dund ca safara soosu moo gën a neex, ndax la rafleel nañ ko, Jibril indi ko ay yére mu sol, ñu daal di xiifal ko matt mi nga xam ne moom lañ doon taxan, mu di ko meññal ay poyteef, lépp lu mu bëgg rek mu daal di ko rek day. Malaaka yi nag ñëw di ko wetti rek, ñu andil ko. Mu ne fa mu nekkoon ca fan yooyee ci moo gën a neex ci lépp lu mu dund ci àddina rek day, ndax gis amul fa benn coono, amul fa benn sono rek day. Moom la Yàlla di netti ne qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Yàlla fekk de Yàlla dafa jox ndigal ne ko safara lakkal, ñoom dañ ne ko lakkal. Yàlla bàyyi safara si ni mu am jëmm ji mu am, waaye mu nangu jikko ji safara jak jëmm jëmm melaakoon mooy lakkaat rek day. Moom nag mi ngi jër-jëri, waaye amatut melokaanu lakk rek day, xanaa di meññ ay poyteef ñuy lekk rek day. Loolu mooy kattani Yàlla rek day. Ki nga xam ne dañ ko bëgg a rey, liñ ko reyee moo ko dundee rek. Gannaaw loolu nag moom ñu ne yonent Yàlla Ibrahima mooma moom dañoo waxoon ne moo gën a niru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wax nañ dëgg. Keroog ba nga xam ne yonent bi moo ngay gàddaay dem ca xaaru jabalu sóor, kii ne Abu Jahl ne képp ku wane Ku indi yonent bi lépp xeeti alal yu dana la jox di rek day. Ñoom ñëpp ñu war seeni gëlëm dem di wër. Muy dem nag, dem dem ba taseeg Suraqatu Ibnu Malik. Moom ku mënoon gawar la te jàmbaar la woon day. Moom mu gis ko, ba mu ko gisee rek daal di rëppatale aw fasam di dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Jàppal ma Suraqatu mi." Fas suuf si tee ko. Mu ngiro, mu def, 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 mënut a def, mu daal di caari ne: "Yàlla, xam naa ne yow di sa lii sa jëf la, du jëfi benn doomu aadama lu may ni sa jëf la rek day. Waaye lii su ma ci muccee dootuma dalati." Mu ne suuf si bàyyi ko, suuf si daal bàyyi ko. Ba mu ko bàyyee mu ne: "Ah, caaxaan, alal ju bëri ji ma bàyyi ko fi ndax suuf soo xam ne def maa ngiroon." Daal di déparaat. Ba mu déparatee mu jàpp ko ba ca jumbax yi fas wa rek day. Mu daal di tuub nag, daal di caalit. Yonent ne ko: "Suñ la bàyyee nooy def?" Mu ne ko: "Su ma bàyyee ma xaw suma yoon." Mu ne ko: "Xanaa yow yaay yonent bi nga xam ne moom la waa Makka di wax rek?" Mu ne ko: "Man la." Mu ne ko: "Suma jaaru bii, gétt go romb ci fii ba Medina, su gétt foofu suma gétt la, kooko wan mu jox la loo soxla ci yàpp ak loo soxla ci meew day." Mu ne ko: "Waxal ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Mu ne ko: "Man du ma wax loo xam ne xaw ma ko rek day." Mu ne ko: "Kon nag may itam bëgguma sa delloo ko jaaroom." Ba mu delloo jaaroom ba, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci doxab 10 fan yoo xam ne ci la àggee gàddaayee dem Medina. Bàyyi mu ne melalal guddi googu nga xam ne Yàlla yonent bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu dem rañaani dem Medina. Fekk nag bi mu amee 40 at te lam juddoo, ma nga juddoo ci xuram Abu Talib. Ba mu fa juddoo ci at moo xam ne moom la ñuy wax amul fiili. Abraha al Yamaani benn buur la woon boo xam ne bu bew la woon. Dafa gis ñuy yaaram yi di ko romb rek di dem. Mu ne ma ñii moom ñii fuñ jëm? Ñu ne ko benn néeg day lañ tabax, néeg boo xam ne dañ ne ñu ne néegam Yàlla la mooy moo tax nag ñoom moom lañ jaam. Mu ne daa leen tabaxal néeg bu gën a rafet, ñu ñëw di aj fii ci man. Bañ demee ba mu tabax ko, lépp lu mu am ci urus ak lu rafet rek daal di def ko ci taar ba, ne nit ñi nañuy aj ci Kaaba googa. Ba loola accee, ba loola amee, benn yaaram daal di jël ay cabinet daal di ñëw rib ko ci rek saboté ko. Mu ne: "Ku def lii?" Ñu ne ko: "Yaaram léegi ñoo ko def." Mu ne: "Waaw, ñoo yàq suma néeg bi, waaye man danaa toj seen néeg bi nga xam ne moom la ñuy jaamu rek day." Daal di jël benn armée boo xam ne ay ñaay ñoo ko amee rek day. Ñu daal di ñu dem. Ba loolu amee, ñu daal di dem, mu ne dafay toj néeg ba. Ba mu demee, moom la Alquran di nettali: "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili, alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim bi hijaaratin min sijjiilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul." Mu ne ba nga xamee ne ñoom dem nañ, ba nga xam ne suba rek ñu daal di àgg Makka, ñu daal di ba ñu daal di indal foofa. Fekk nag Abdul Mutalib moom bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag moom lañ daan wax Shaybatul Hamdi. Dafa rafetoon ba pare mu doon seen sang ñoom ñëpp. Ba nga xamee ne ñëw na, mu yundu ko ci bergenne bi, seen ko daal muy góor gu xam ne dafa góor gu yiw daal te taaru rek. Mu ne: "Man suma kii di ñëw, xam naa ne kilifa la, te man suma gàngu naay gi du ma ko bokk ak kenn, te man du ma wàcc te toog suuf. Kon daal lalal leen ñu ci suuf, ñun ñaar suñu mën cee toog day, ndax ñeme moo ko teg ca, ñeme moo toog ci kaw, taaj ko ci suuf." Ba mu ñëwee, mu ne ko: "Sangab yaaram bi, luy sa tànk?" Mu nuyu ko, mu tatagal ko. Mu ne ko: "Man day dafa amoon suma 200 gëlëm yoo xam ne dañ ko sa xale bee ko jàppoon." Mu ne ko: "Yaakaaroo yàkkat yow bi ma la séenee, weggaay wi nekk ci yow ak yaakaar ji ma foo ne ñëwoon, ma ñëw di toj seen néeg bi ngeen di jaamu, amoo dara looy wax lu may wax ay gëlëm rek day." Mu ne ko néeg boobu am na borom, borom moom moo koy défendre boppam, waaye man gëlëm yi moom mooy suma gëlëm, jox ma sumay gëlëm. Mu ne: "Jox leen ko, su subaa ma dem Makka toj ko, daal di jël so jëlaat ko rek day." Ba loolu amee mu dem, mu daal di dem. Ba mu xëyee, ba mu ñëwee, mu nax waa dëkk bi yëpp, ñu génn jël seen bagage, génn dëkk bi, bàyyee ko Makka. Mu ñëw ak puukareem ak ñay ya. Ba ñëwee ba jub kii ba rek, Yàlla daal yónni ay picc, picc yoo xam ne dañoo dem ba em ni ay baaxaañ, benn bu nekk mu ngi sax benn xeer su ndaw. Moom la Alquran di netti: "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil." Ñu daal di ñëw, bu ñëwee ba tiim nit ko rek, suñ ko sànnee mu dal ko ba dal gé ba dal ñaay wi rek, ba mu seey ba ci jumbax bi rek de, ñoom ñëpp ñu dee. Loolu nag booba yaaram yi xamuñ taarix, xamuñ histoire. At mu nekk rek la fa gën a siiw moom la ñuy siiwee, moom la ñuy tuddee at ma rek day. Mel ni li xewoon Sénégal ci at yi ñu naan ca atam corona ba rek day, moom moo tax ñu naan ca amal fiili. At mooma ba mu amee 55 fan ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam juddu. Ma nga juddoo ca xolam Abu Talib.
Mu ca Bani Abdul Mutalib moom fa juddoo nag, juddu gu tumuranke la, ndax fekk na moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ci téere yu njëkk yi, Alquran di wax ne yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum wa inna fariqan minhum la yaktumuuna al-haqqa. Mu ne waaye ba nga xamee ne moom Abu Talib moom Abraha rek day mu ñu alaku, ba mu amee 50 at, 50 fan ak 5, ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam juddu. Ba mu juddoo, ni mu juddoo tumuranke la, ndax moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dafa naka jekk Yàlla daf ko tànn comme ni ñu ko waxee ne da Yàlla di ko dañu ay ndey ak ay baay. Waaye nag ñoom ñëpp xamoon nañ ne yonent bi des ci yonent yi Makka lay juddoo rek day. Yahud yi nag yaakaaroon nañ ne ci ñoom lay juddoo, ndax li ëpp ci yonent yi rek day bani Israël lañ ne. Bañ demee nag ñu seetlu ko, waaye xam nañ ci moom ay jaar-jaar yoo xam ne moo tax ñoom ñëpp ñu doon ko fuglu rek day. Ba mu juddoo mu ne meram kiyam baayam Abdul Mutalib, maamam Abdul Mutalib dafa amoon àndoon ak ay moromam. Fekk Makka dañ doon xeex ak Yeman, dañ doon xeex, buuri Yeman moo leen ilifoon. Yeman ba mu gañee nag, ñoom ñu daal di yónnee délégation ñu dem di ndokkeel yi buuri Yeman rek day. Bañ demee mu xool leen, jàng nañ ko ci téere yi, ñu ne ñi kenn ba leen labbe ba gisee rek daal di lal ab lal taabal te mësu koo def. Foofu lañ daan jaar di commerce at mu jot. Waaye yoon wi nga xam nag yonent boobu sallallahu alayhi wasallam ñëw na rek, ba nga xamee ne ñoom dem nañ di ko ndokkeel. Sayfiyatu Ibnu Yazan la tudd. Bañ demee mu ne leen, ñu lekk ba pare, mu ne leen, mu ne leen ku ci jur xale bi? Ñu ne ko kii, ne ko man. Mu ne ko déedéet, gune gi jaaduwul moos ndeyam di dund, baayam di dund, ndeyam sax dundut, ak a bëri xam-xam. Mu ne ko waaw, man bàyyi taxam laa, yaayam dafa dee ba mu amee 2 weer ci biir ndeyam. Waaye nag man baayam itam moom gisu ko, dafa juddoo jirim, waaye maag baayam ñoo bokk baay, ma yar ko nag. Mu ne ba nga xamee ne loolu am na, mu ne ko gune gii kenn du ànd ak moom am tukki rek day. Nit mënta fanq wax Yàlla lu Yàlla namm. Waaye yahud dañoo bëri, dañoo añaante, dañoo bëri ay pexem. Suñ gisee ne kii juddu na te bokkut ci ñoom rek, dañ ko fexee rey rek. Noonu rek juróom benn gawar daal di ne deret daal di ñëw. Bañ ñëwee mu ne leen lu ngeen di dox? Ñu ne ko bisab tey bii si Bahayra Rahib. Ñu ne ko bisab tey bii yonent bi nga xam ne moom moo des ci yonent bi te xaram lay juddoo, fii lay endu si tey. Mu ne ko lu ngeen nar ci moom nag? Mu ne dañoo bëggoon su bokkut Bani Israël ñu rey ko rek day. Mu ne leen su fekkee ne Yàlla na mën a dana dund, ndax da ngeen mën a fanq wax Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen su fekkee du moom nag, ndax du ngeen rey doomi jàmbur rek day, tooñ ko rek day? Mu ne niin dof ngeen. Bañ demee mu ne leen gis ngeen gune gii, kenn du ànd ak moom am tukki rek day, dëpp leen. Foofu la yonentu fekk moom mu ngi am 12 at. Fekk nag bi nga xamee ne ni mu juddoo ak ni mu yaroo, yaayam mu ne biñ ko jébbalee ci weeru rajab, mu ne nag fekk yaa baayam a ngi am 20 at, moom mu am 18 at, moom Aminatu rek day. Buur booba moo leen waxoon ne am ngeen am, mu ne ko am nga jabaram? Wax ko Abu Talib, Abdul Mutalib. Mu ne ko ndax am nga jabar? Mu ne ko am naa jabar. Mu ne ko ndax ci bani Hashim la bokk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soo demee lu mu mën di defee takkal ci bani Hashim rek day. Yonent bi des ci yonent yi, amul sikk ne yow yaay do maamam, amul sikk ne xaram lay juddoo, waaye nag ci bani Zuhra rek lay bokk. Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee mu jël xaalatu, mook Aminatu ñoo bokk ndey ak baay, mu daal di may ko ko. Mu jëm ne mu ne ko fekk mu daal di jël Aminatu itam daal di may ko Abdallah mi nga xam ne moom mooy caatam rek day. Ne ko buur bi ba mu ko xoolee moom sa Ibnu Yazan ne ko sa gis naa ci sa loxob ndeyjoor bi ndabal woyu, gis naa ci sa loxob càmmooñ bi itam ak mbuur rek day. Mu ne ko buur bi wax na ma lu ma neex, waaye dama bëgg mu gën maa leeral. Mu ne ko yonent bii nga xam ne moo des ci yonent yi, yow rek yaa ko mën a jur, waaye nag ci Bani Zuhra rek nga ko mën a amee. Ba mu demee takk ca ñaar, takkal kenn doomam, takk kenn ki, takkal kenn ki Abbas kii, mu takkal ku ndaw ki Aminatu, takkal ku mag ki ab baayam junda baay taxaw rek day. Ba mu ko ko takkalee, kooku moom moo jël dawlatul abbasiya ak dawlatul umawiya. Ba nga xamee ne moom la may Aminatu, ki may Aminatu nag fekk Aminatu ngi toll ci 18 at, mu may ko ko ci weeru rajab. Bañ ko ko reyee waaye mu dugal, ba mu amee 2 weer rek, Abdoulaye baay ji ne ko man damay taxani, damay commerce ji, waaye daal su fekkee ne su ma xeet, su ma xew, su ma gannaaw dara xew na fi, su fekkee ne nekk dafa mel ni jigéeni biir nga, ndax moom Abdoulaye Bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan def su génnee rek nit ñi, jigéen ñi topp ko: "Eh Abdoulaye, kaay daanu ci suma ko benn yoon rek, 100 gëlëm yi nga xëy moom la ñu jotee ma jox la ko rek day." Moom la bàyyi di nettali. Bàyyi mu ne: "Amal xaraamu fal mamaatu duunahu." Mu ne def lu xaraam moom dee ma ko gënal. Mu ne te yow doo suma jabar. Bañ ko sonalee Fatimatu bint Xasamiyatu, moom bu xaaba la woon te yahuud la woon. Mu ne ko: "Kaay ma jox la 100 gëlëm yi nga xëy moom lañ jotee woon rek day, te nga tëdd ak man benn yoon." Ba mu demee ba ñi ko daan sonal sonalatuñ ko, muy natt boppam, daal di dem ci moom ne ko: "Kaay ci la nga waxoon." Mu ne ko: "Lu ma waxoon?" Mu ne ko: "Da nga ne woon ma ñëw tëdd ak yow rek nga daal di jox ma la dañ ma jotee woon." Mu ne ko: "Sori ma fële, man du ma jigéen caaxaan. Am na lu ma gisoon ci yow, leer googu sama bopp laa ko yéene woon, sotti nga ko ci Aminatu, tey ganaar sax jaraloo ma ko." Mu xam ne nag kon bàyyi na biir ci doom ci Aminatu. Mu ñëw nag ba muy dem, mu ne Aminatu: "Soo déggee yëgee mbiri jigéen, nga dem wax ko suma baay Abdul Mutalib." Mu ne nag moom Abdul Mutalib amoon na yonentu, mu ne yëgu fenn na biir na, ndax biir du biir bu rëy, du feebar, du dara lu may gis na daal ne mbërëg gisatu ko rek day. Mu ne ko: "Soo fekkee ne da ngaa biir, soo amee doom, nga dem wax ko suma baay, su ma fi nekku dëgg." Mu daal di yónni jigéen ji nga xam ne mu ne ko na dem yëgal Abdul Mutalib ne ko mi ngi ci mbiram jigéen rek day, Suwaybatu. Mu ne ko: "Demal ca sa kii nga wax ko ko." Ba mu demee romb Abdul Mutalib, romb Abu Jahl, Abu Lahab. Mu ne ko: "Aminatu am na doom." Mu ne ko: "Lu mu am?" Mu ne ko: "Doom ju góor." Mu kontaan, te moom moo gën a bon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ne ko: "Banaa la Yàlla rek day," te moom am mbaam Yàlla la woon. Ba mu demee ca Abdul Mutalib, fekk ma nga mu ne ko Aminatu, mu ne la ko bàyyi la borom këram waxoon, dafa toll ci mbiri jigéen. Mu ne nañ la ko yëgal rek day. Mu dem ca Kaaba ga, ma nga jàppandu ca jaare ko Kaaba ga di wax ne: "Yow Yàlla, mayal Aminatu doom ju xam ne doom ju sedd xolam la. Yow Yàlla, mayal Aminatu doom yoo xam ne doom ju kawe la rek day." Mu ne dara waxuma lu may wasin na lu may ma gis Kaaba gi di yëngatu, di rëñeelu jëm ndeyjoor jëm càmmooy, ñu naan: "Wulida Muhammadun wa rabbal bayt." Gëñ naa ci Yàlla ne borom ci, gëñ naa ci borom néeg bi ne Muhammad juddu na rek day. Mu ne maam ci la ci moom la loolay turoo sax mooy Yàlla na doon kuñ gërëm, Yàlla na doon kuñ sopp rek day. Ba loolu amee ñu daal di ñëw, fekk nag mu ne moom Aminatu, mu ne gis na ay jigéen yoo xam ne jigéen ñu am taxawaay lañ, dañoo gudd ba mel ni ay tàndarma, ñu ngi amee ay baraaday xaalis ak ay yu rafet daal. Mu leen ma yéen nag ngeen. Ñu ne ko ñun, kenn ki ne ko: Man maay Aminatu, man maay Mariama ndey Isa. Kenn ki ne ko: Man maay kii Imrana, muy jabari Musa rek day. Xam nga jullit la woon, moom moo waxoon ne: "Rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min Firawna wa najjini min qawmi zaalimiina" rek day. Mu ne ko nag ñi ci des ay hurul hay nañ, ay jigéen yi hurul hay nañ. Mooy nag noonu rek ma am lu may itteewoo, ma jóg rek, yëguma lu may suma biir ci suma ron jumbax daal di xotteeku rek day. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal dina cëpp wàcc. Xale suy juddu dafay ànd ak deret, moom àndut ak benn peppi deret, waaye leer la àndal goo xam ne mu ne sooy ba du ma ko fekke woon. Mu ne def na tisar taari tasaaroo ci Makka rek day. Waaye seetlu nañ ne ñemental bu nekk fa mu daloon, benn kàngam ci kàngami sahaaba yu génn feeñee na fa rek day. Mu ne nag mu ne mu daal di àndut ak deret yuuxu. Xale suy juddu dafay jooy, su jooyul sax docteur dañ koy dóor ndax mu yuuxu. Moom yonent bi moom li mu wax daf ne: "Allahu akbar, allahu akbar, allahumma rafiqal ala, allahumma rafiqal ala." Yow Yàlla, Yàlla nga ma boole ci set set si ko si rek day. Mu ne nag noonu mu juddu. Ba mu juddoo, mu ne mu gis ko muy dayob taar, dayob mat, mu daal di taaj ko. Fekk nag yaa waa Makka, waa Taif dañoo aada woon waxtu woo xamee ne yonent benn kii dañuy ñëw di Makka. Makka dafa tàng te dafa bëri ay feebar, waaye waa Taif nag mooy contraire, dafa seddoon te dafa bëri ay garab ak ay sewnde. Ñoom nag dañ daan, jigéen ñi dañ daan ñëw Makka di ut si gune ñu nàmpal. Bañ ñëwee, ku ñëw rek ne amoo gune, mu ne man de am naa gune waaye jirim la, baayam sax gisu ko, dafa juddu ba mu nekkee ci 2 weer ci biir baayam, mbiri ndeyam la baayam dee rek. Ñu ne ko: "Ñun bëgguñ ko, ñun dañoo bëgg koo xam ne dafa am baay ñu mu suñu fayee ba pare daal di mbuuñaañu rek day." Ñoom ñëpp ñu daal di dem, fukki yëpp daal di dem, daal di teggi ko. Moom Xalimatu ne jëkkëram: "Man day damaa gis ne ñu ànd ak say nawle ñëw ba Makka, ñëpp dellu, ñun ñu dellu ak loxoy neen. Gune gii nga xam ne ñëpp dañ koo bañ, dañoo war a dem jël ko rek day." Mu ne ko nañ def noonu. Ba mu demee ci Aminatu ne ko: "Ndax amu leen gune guñ nàmpal?" Ñu ne ko: "Ak gune la, gune fi de goo xam ne dañ koo bañ. Ñi fi ñëw ñëpp ñëw nañ bañ ko, ndax baayam dafa dee ba mu amee 2 weer ci biir ndeyam." Ñu ne: "Waaye jox ñu ko rek mu gën a àllam neen." Mu ne ko: "Demal ca néeg ba, soo demee ca néeg ba nga jël ko."
Mu ne ba mu ñëwee fekk ñu muur ko, mu muri ko. Muhammad daal di muuñ. Ba mu muuñee rek mu gis leer goo xam ne dafa joxe ko ci kanam ba day jokkoo ak asamaan rek day. Mu muuraat ko bu jekk, daal di ñëw na yaayam: man gi gune ñeme mu ko ee rek day. Mu ee ko. Ba mu ko ee, fekk nag moom mu ngi amee a wajanu mbaam ak fas bu gëlëm gu lapp ak wajanu mbaam. Loolu tax sax mu yéex a ñëw. Mu ne ba mu ko muree, mu daal di jox ko, mu jox ko, mu jox ndeyjoor bi mu nàmp ba suur ba mu jeex, mu jë mu jàllal bi ko ci càmmooñ bi, mu nax nax mu bañ. Bàyyi mu ne ma ngay jàngale maandu xaat, ndax xam na ne jigéen ji koy nàmpal du ndeyam. Kon nag li maandu mooy mu nàmp benn ween, bàyyi ko benn ween. Mu lalal ko, teg ko ca mbaam ma. Ba mu ko tegee ca mbaam ma, mu daal mbaam ma suur ak gëlëm ga. Bañ dem làmb enaar yi gis muy def meew rek day. Mu daal di jo def gëlëm ga cel. Mu ne nag moom waxtu ma ngay xeeñ, mu ngay xeeñ les ko lañ boo xam ne kenn mësu koo gis rek di ci xeeñaay. Ba mu romboo ñi nga xam ne demoon nañ ci suba, ñu ne ma Halimatu Saadiya gis ngeen ko ci suba, kenn mënta jot kenn ci suba, ci ngoon kenn mënu ko jot rek day. Ñu ne yéen a gis gëtt gi muy xeeñ. Ñu ne ndekete yoo loolu moom barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee kër ga mu ko yóbbu, ca kër ga suñ xëyee daal di sàmmi, suñ demee rek daal di fekk àll bi wert wert daal di naat yëpp, ñoom ñu naam gëlëm yi suur. Fekk na bañ demee, ba mu demee Taayif, dëkk bekkoor la woon, waaye nag bañ demee foofa gis nañ fa ba kii boo xam ne bekkoor ba jeex na, ñoom ñëpp ñuy suur rek day. Ñoom ñëpp dàq nañ seen sàmm yi kay. Xanaa demoo fa àll yi dafa sàmmi, Halimatu Saadiya di sàmmi rek day. Waaye ñoom suñ demee rek fekk mu doon àll bu xonq curu ndax ñàkk garab. Ñu daal di ñëw, noonu la màggee moom. Di nit ñi dund ci weer, moom ci benn fan la ko doon dund. Nit ñi doon dund ci at, moom moo tax dafa màggam dafa gaaw. Ba mu amee 2 weer lay raam, ba mu amee 4 weer lay dox, ba mu amee 6 weer la dem lay wax, ba mu amee 9 weer mu ne maa gën a fasaa képp kuy yaaram, ndax maa ngi juddoo ci Bani Hashim, daal di nampee ci Bani Saad rek day, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye jëmmi bis muy dem nampi, mu ne su àndee xale yi, waxambaane yi, suñu sànnee jum, moom bu sànnee mu dem foo xam ne kenn mënu ko sànni, mu dem foofa rek day. Boobu lañ xam ne gune gii du gune neen, fekk 2 at la am. Ñu daal di dem benn bis nag, ñu dem di sàmmi, ñu ay tili dàq leen, fakkatal leen, ñoom ñëpp ñu tiit. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi wax ci jikkoom ne moom du xemeem, du ragal, waxtu nekk moom mi ngi nangu atab Yàlla rek. Xam na ne tiitu dara ci àddina, ndax xam na ne mission bi ko Yàlla jox dana ko àggale ba fa mu jëm rek. Moo tax moom du ragal, du xemem. Ba loolu amee nag, ñoom ñëpp ñu daw, moom mu ngi ca daagu ja rek. Ñu ne tili ndekete hoo Jibril la ak Israfil ak malakul mawt. Mu ne ñu daal di taaj ko benn mbàjj goo xam ne mbàjj ak dibaan la, ñu ngi ko jëlee ci aljanna. Ñu daal di lal ko, Jibril daal di jël caatu si laafam wi, jaarale ko ci caatu si xol bi rek, mu daal di ubbeeku. Ñu daal di génne xol bi, raxas ko zam-zam, def ci xam-xam yu njëkk, xam-xam yoo xam ne daf koy xamal ñëpp, ak xam-xam yoo xam ne daf koy xamal ku ko soob, ak xam-xam boo xam ne moom dafa jaayanteeg borom ne du ko xamal kenn. Noonu ba loolu amee nag, ñu daal di dana ko su ko bàyyi waxaat ne ñi opéré mënuñ loolu. Ñoom gune bañ dawee ba àgg ci dëkk ba, ñoo ne ñu ne ay ti la ñu dàqale woon, waaye Halimatu bintu Saadi moom kii guneem ga moom, gune Quraysh ga moom rey nañ ko. Ñoom ñëpp ñu jëkk aw yoon wi. Ba ñëwee taseeg moom muy daagu ndànk, ñu ne ko: Muhammad ibn Abdullah, lu xew? Mu ne leen dara. Loo gis? Mu ne dara. Lu la dal? Mu ne dara. Kii jëkkër ji ne ko: gis nga Halima kii, bala ñu cee caaxaan fekk boobu amee nañ ko 2 at. 2 at yi jeex, ñu dem ci yaayam ne ko gune gi dal liñ d'accord moom léegi sax fayeekuñ la, fayeeku tuñ la, dañoo bëgg rek nga jox ñu ko, ndax Makka dafa bëri ay feebar rek day. Di wax ba mu ne leen jël leen. Bañ jëlee, mu ne mu bañ demee ba teg ci 2 fan, 2 weer. Kon bañ ca tegee 2 weer rek loolu am. Ñu ne jëkkër ji ne ko gune gii ba lañ cee am tafaar, nañ dem delloo ko ay way juróom rek day. Ñuy xëy war gëlëm daal di delloo ko, ne ko sa doom lañ defoon 2 at lañ d'accord, 2 at yi jeex na rek day. Mu ne nag, mu ne yéen barki démb rek ngeen di ma lentalu pour ma jox leen ko, tey ngeen de ngeen di delloosi ko. Ñu ne ko sa doom nga ko rek jëlal. Mu ne leen da ngeen ma wax lan la? Mu ne leen, ñu ne ko gune gii dañoo foog ne dafay fanaan, dafay amee ay rab, ndax dafay am yu koy dikkal. Gune yi mu àndatoon yëpp gis nañ leen ñu dàqe leen rek day. Moom moo tax ñu bañ tafaar dal ñu ci rek day. Mu ne leen suma gune gii fekk moom seytaane ngeen ragal ci moom, waaye seytaane du ko def dara day. Mu ne mu amee ko ba mu amee ak moom 4 at. Yeneen bi mu amee 4 at, yaay ji itam daal di dee, ñu jox ko maamam Abdul Mutalib. Abdul Mutalib amee ko ba mu amee 9 at. 9 at moom itam mu daal di dee. Ne Aliyu, mu ne Abbas, mu ne ko suma doom ji yaral leen ma ko, Gis naa ci ne borom mbir mu rëy la, wattul leen ma ko rek. Bañ demee mu ne gis nañ ne su fekkee ne taaj nañ ñam, kenn su fekkee nekku fa rek kenn du suur, waaye su fekkee ne ma ngi ca kër ga, luñ tuuti lu mu tuuti tuuti kenn mënuñoo jeexal ñam wi rek day. Ba ñoom moo tax moo leen gënal seen bakkan yi. Ba loolu amee nag, baayam Abdul Mutalib daal di ne dafay dem jéggaan, dafay dem commerce ji. Ba mu gisee bañ demee bay war seeni gëlëm, mu gis yonent bi kontaanu dara. Mu ne ko: suma doom, lu la naqari? Mosuma gis yow kanam gu mel nii rek day, xanaa li ma la fi bàyyi moo tax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu jeex na, kon ne solal leen ko mbubb ma yóbbaale ko. Fekk mi ngi am 12 at. Bañ demee ba jub dëkk ba xayra raahib ba, mu daal di seen leen rek, daal di lalal leen taabal, toggal leen ñam yi lu ne mu indi ko, daal di ñëw leen, maa leen invité, te mësu koo def. Ba ñëwee mu xool leen, ne leen am na ku des ci yéen? Ñu ne ko dee, kenn desut. Mu ne leen laa budda am na ku des ci yéen. Ñu ne ko benn xale bu tuuti boo xam ne 12 at la am, moo ñuy xaar ci suñ bagage rek day. Mu ne kooko jëlee leen ko, waaye yéen kooku su am yéen nag du am leer, leer du nekk ci yéen. Ba ñëwee jël ko andi ko ñuy lekk, mu ne leen ku ci baayam? Baayam daal Abdul Mutalib ne ko man. Mu ne ko soxla naa la. Bañ demee mu daal di dem, bañ demee mu diis ko. Mu ne ko léegi ku jur doom ji? Mu ne ko man maay baayam. Mu ne ko doo baay kii, waxuma la baayam, waaye yaayam sax dundut. Mu ne ko waaw, man baay taxam laa de, baayam ak yaayam dañoo dee ci ngune rek, ci ngune ñu jox ma ko rek. Mu ne ko gune gii Israël yahud yëpp moom la ñuy seet, dañoo ñun suñ fuglu ne ci Israël lay juddu rek day, ci yahud lay juddu. Su juddoo bokkul ci yahud, lu ñu mën a def danañ ko rey rek, suñ ko mënta rey nag il faut que ñu sonal ko, gune gi kenn du ànd moom. Foofu lañ nekk, dëpput benn yoon ne mu nekk fa, nekk fa ba nga xamee ne moom yoon bañ ne bañ mu am fukk ñu toog ba ay ab diit, fekk moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ne baayam amee ko, Abdul Mutalib daal di amee ko. Ba mu ko amee, ba mu amee 17 at, ci la fekk nañ fekk ci la bokk ci Xelful Fudul. Xelful Fudul ab daayira la, mel ni daayira yi nga xam ne dañuy def rek day ñu ne Makka dafa dëkkab luuma la, waaye waa dëkk bi dañ daan def ku fa ñëw te amoo doole ñu nangu sa alal rek day. Ñu ne dootuñ seetaan kenn ko xam ne daf fii tooñ rek day. Ñu daal moom ci 17 at la am, ci la bokk. Ba nga xamee ne am na 30 at booba ci la ñuy tabax kaaba gi. Kaaba gi ab taw daf koo daane woon, ñu dem di ko tabax. Bañ tabaxee ba àgg ci Xajarul Aswad nag, ñu daal di ne xeer wii ku ko teg ci palaasam rek da nga gée, da nga kowe ci kaw Quraysh rek day. Ñu xëccoo ay fan ba bëgg a xeex. Ñu ne bisab tey bii baabu Bani Shaybata bee moo bàyyi bu Jibril, ku fa njëkk a génnee nañ ko oo lu mu atte ci ñun moo gën ñu xeexoo ko ŋaayoo. Yonent bi ne tëll sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne atte noonu lañ koo xam ne ñun tànn, Yàlla tànnal nañu koo xam ne ñun ñoo ko tànnaloon suñ bopp. Lamiinu lañ ko tuddee woon, ñoom turu baaba mi lañ ko tuddee woon. Mu ne kiñ tuddee woon Lamin, Lamin muy kuñ xoolu ki. Moo tax itam ñun itam bi ko ki xalifa bi jiite gée muy rakkam di suñ mag ñun ñëpp, mu daal di jiital ko ci gàmmu gi. Kon nag suñu waxee dara, suñ mënee dañ def, suñ danañ jéem rek day, waaye du caageen loo xam ne dañ koo làmboo rek day. Mu daal di ne ñu ne baabu Bani Shaybata bi ku ci njëkk a génne rek nañ ko. Mooy leen waaye man danaa leen defal loo xam ne yéen danañ ngërëm yëpp. Mu ne nañu indi malaan, indi malaan mu rëy, mu daal di jël xeer wa teg ca. Xeer woowu mooy Xajarul Aswad. Bàyyi mu ne xeer woowu moom noonu lañ xam ci lu nekk ci kaw suuf, loo xam ne aljaana la jógee ba nekk fi ba tey rek day, mooy xeer woowu nga xam ne moom la ñuy fóon ci Kaaba ga rek day. Mu daal di jël xeer wa teg ca, ku nekk daal di jàpp ca malaan ma. Bañ demee ba ca Kaaba ga, moom mu jël ko ci ak loxoom yi tedd yooyu daal teg ko fa mu ko teg, tabax ko rek day. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.